Waxtaan wu metti, wax leen ni sëñ Touba amul moroom. Am ko fa toog di imaam ci sunu mbokk yeneen yooyu yi, ma pare mu mer ca naan dañoo war a bàyyi teqale. Ma ne ah, man damay ber sëñ Touba, dama koy kennal. Sëñ Moustapha moom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ne ñokket jox naa la ci $200, fi nga nekk lañ bëgg ñëpp nekk fa. Sëñ Touba amul morom. Nañ leen doyloo sëriñ bi te yem ci sëriñ te koy sant nag, na sant yi gën a bari, ndax buñ ko santee yokk teraanga jëpp ci loxol sëñ Touba la nekk.
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez Labiane TV.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa mbokki Grand Yoff yépp, mbokki dawaayir yi fi teew ak ru'uusu dawaayir yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di nuyoo bi gën a sakkan te léppam di aw yiiw, di leen ñaanal yiiw Yàlla woowu ci mboolem ku fi teew, di mag, di ndaw, di góor wala muy jigéen, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi sant Yàlla sunu boroom mi ñu amal ñun ñi fi teew ñépp, fekk ñu nekkoon lu amul, mu amal nu ba ñu am, fekk bi nu amee amuñu dara, mu amal nu am loonu ay am-am, boole sunu am ak sunuy am-am amenu, digal nu ci ñu jaamu ko, yónnee ñi diine ji gën ci diine di diine yi islaam, yónnee ñu ki gën ci mbindeef yi di sayyiduna wa mawlana Muhammad, di ñaan salaatu ak salaamu Yàlla na ko Yàlla dotti ci moom, defal ko àndandoom yu tedd ya, te fayal nu jàmbaaram ja nekk buntam ba, liggéeykatam bu kawe bu sell ba, sunu yaakaaru tey ak ëllëg, Mawlana Cheikh Ahmad Bamba xadimu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañ ko Yàlla dollee gërëmal. Di ko ñaanal buntu yoon wi, maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridin. Di ñaan ci tooge jataayu Cheikhul Xadim di a Cheikh Seydil Muxtaar Mbakke, Yàlla na fi dollee yàgg te Yàlla dolli ko wér ci barkeb Cheikhul Xadim. Di am mbégte lool ci wuy si leen ci woote bii di woote diine, di woote bu ñuy màndargale ci Seexul Xadiim, di woote bu aju ci waxtaane xasaayid yi ak yi ñuy làmboo. Te Seexul Xadiim sunu yaakaar waxoon ni ci xasaayid yi ci ngeen di xame samay tànk. Ku topp tànki nit nag te wàccu ko, da nga dem ba gis ko wala nga gis lu bokk ci moom. Sëriñ Tuubaa nee na kon xasaayid yi ñooy samay tànk. Mu mel ni moo solos mawduu bi tax ñu daje. Nu ngi nuyu Sëriñ Xaadim Gueye mi nu fi dégg, muy sunu kóllëre di sunu xarit. Mu bëgg nu lool ci li ñuy def, ñu bëgg ko lool ci li muy def, te du bokk Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi daje ci programme yu bari, ayu bis bale ñoo daje woon Saalum nekkoon fa, muy sama kóllëre koo xam ni fu ma ko fekk rek war naa koo jotal nuyoo. Nu ngi am mbégte ci fekk ko ci programme bi. Xasaayid yi, xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla am na kuréelam gu ko wër, sunu boroom am na kuréel gu ko wër, ñoo xam ne ñoom rekk ñoo nekk ca wetu Yàlla. Du nag ku jug egg ca kuréel googa. Sëriñ bi nee na bi ma waree bokk ca biir kuréelu Yàlla googu ko wër, ci xasaayid yi ma liggéey la Yàlla inspecté xool ko ba mu yéem ko lool. Moom Yàlla bu dee luy yéemu, yéemu na ci sama xasaayid yi, ba mu jël ma man Sëriñ Tuubaa, tàppe ma ca kuréelam googee, boole ma ca seen biir. Loolu darajee xasaayid la ko Sëriñ Tuubaa amee. Lan mooy loolu? Sëriñ Tuubaa moo bind wax ni: dammat niyal aqlaamu lil jundil kiram wa qaada lillahu biha xayral maraam. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla signé na ma, Yàlla accepté na ma, Yàlla agréé na ma ca kuréelam ba ko wër ci darajee xasaayid yi ma taalif. Dugg naa ca kuréelu Yàlla ba. Ci xasaayid yi Sëriñ Tuubaa taalif ci la ñu gisee Sëriñ Tuubaa wax ni Yenant bi alayhi salaatu wassalaam, fu mu mën a tëdd, sama xasaayid bu jollee da koy bégloo fa mu tëdd. Xasaayid yi ngeen di jàng, Sëriñ Tuubaa nee na liggéey naa ci loo xam ni saa buñ ko jàngee mu jib, mu ngay bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi koy jox contentement ci fa mu tëdd. Lan mooy loolu? Sëriñ Tuubaa nee na: kitaabati tubashirul mustafa wa inda iblisa tafuuqul midfaa. Sëriñ Tuubaa nee na sama xasaayid yi ma taalif dafay bégloo Seyduna Muhammad, salaatu ak salaam ci moom, waaye dafay nekk ngànnaay bu dëgër ngir protection sa diggante ak Iblis, yow mi koy jàng. Cheikhul Khadim nee na xasaayid yi ma taalif moo ëpp doole xasaayid yi ñu fi taalifoon te ay nitu Yàlla defaroon ko. Kon xasida ak Sëriñ Tuubaa kenn du ko nattalee xasida kenn, ndax sëriñ bi moo ne yi ma bind taalif ko moo ëpp doole xasaayid yi nit ñu baax ñi taalifoon ñu jiitu woon ma fi. Kon loolu mën nañ cee sukkandiku wax ni Kaab lam doon taalif rafet na, baax na. Asan Ibnu Saabit lam doon taalif, tubaarkàlla, Rasulullaay nangu na ko. Bushayri li mu doon taalif, tubaarkàlla, lu demee ni Burdu ak Hamziya, mag ñépp koo la neex tudd ko ci lañ doon taalif, rafet na. Waaye sëriñ bi nee na bu ñu tegee samay xasaayit, teg seeni xasaayit, samay xasaayit ëpp leen doole. Xasiidati faaxat xasaayidal kiram wali taquudu abadan xayral maram. Jàngeen ko ca saana illaahi bil munaajihaat. Sëriñ Tuubaa nee na sama xasaayit yi ma liggéey moo ëpp doole fuuf ci Yàlla xasaayit yi nitu Yàlla yi ma jiitu woon liggéeyoon. Te sama xasaayit yi yoon la ngir li ngeen di sàkku ci Yàlla ngeen am ko, mu womatal leen lépp ngeen jot ci. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Waaye Seexul Xaddim nee na sama xasaayit yi ma taalif bind ko dafay muuñuloo Seyduna Muhammad. Muuñu yanant bi nag lu koy provoqué, loolu mbir la. Sëñ bi nee na xasaayit saa bu jollee, yanantu Yàlla Muhammad mu ngi muuñ, ndax yanant bi dafa civilisé, daawul xàqataay. Loolu Sëñ Tuubaa woy na ko, daawul xàqataay, daawul reetaan. Dañuy ree ñett am: ree ak xàqataay ak muuñ. Yanant bi du ree, du xàqataay, da daan muuñ. Muuñ mooy lu civilisé. Sëriñ Tuubaa nag nee na sama xasaayit yi saa bu jibee, yanant bi mu ngi muuñ ci sama xasaayit yi ñuy jàng. Tabasamal muxtaaru min jinaasi munzu bada bihi bukal xanaasi. Sëriñ Tuubaa nee na Rasulullaay mu ngi muuñ ci sama bind, Iblis mi ñépp bañ mu ngi làqatu di jooy ci sama mbind. Kon yéen ñi daje fii ci Grand Yoff masalan di fi jàng xasaayidu Sëriñ Tuubaa yi, jamono bi xasaayid yi jibee, na leen wóor na yéen a ngi jooyloo Iblis, yéen a ngi toroxal saytaane. Kon li ko yenn jeunesse bi di waxee, ñu ngi toroxal saytaane, déedéet, dañuy jàppale saytaane. Ñi daje di xumbal ak a fecc ak a woy, dañuy jàppale saytaane. Toroxal saytaane mooy yëkkati xasaayidu Sëriñ Tuubaa yi, ndax nee na sama xasaayid yi fu mu jib, saytaane ngay jooy, Seydina Muhammad a ngay muuñ. Tabasamal muxtaaru min jinaasi munzu bada bihi bukkal xanaasi. Sëriñ Tuubaa nee na ci xasida li yan qaada mim man billazi rumtahu man naa, jàng ngeen ko. Cheikhul Xadim nee na sama xasaayid yii, bépp jaamu Yàlla bu ci jàpp téye ko te Yàlla tax, te boole koog nag di jaamu Yàlla, bu ñu oyofal jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa dani bépp jaamu Yàlla boo xam ni yaa ngi jaamu Yàlla na mu ware, waaye ginnaaw sag jaamu Yàlla boole nga ci sama xasaayid yi nga koy toppatoo di ko jàng. Sëriñ bi nee na xasaayid yi nañ jàpp ci yow, yóbbu la ba ca Yàlla, nga àgg ci sunu Boroom, te du jar ngay dugg xalwa. Defe naa mbokk yi, ñun ñëpp àgg ci Yàlla la ñu bëgg. Yenn saa yi am sax ay mouvement yu xew, ñu naan kaay ma yóbbu la ci Yàlla, kaay ma wan la Yàlla. Ndeke loolu wóorul, bàyyi leen loolu. Sëñ bi nee na li gën a wóor mooy ku jàpp alaaman, wala nga jàpp sindiidi, wala nga jàpp jaalibatu maraaxib, wala nga jàpp mafaatihul bishri, moo xam ban xasida nga gën a jekk ci xasaayid yi, nga koy sellal, di ko jàng, di yor njàpp, di féete penk, di sol yére yu set. Nee na sax ci rek. Nee na xam nga looy mujje? Da ngay dem ba àgg ci Yàlla mi ñëpp yi wuti, te du jar ngay dugg xalwa. Fa gaañ a àggoon ngay àgg, ñëpp àgg Yàlla moo taxoon ñu ba daggu seeni nelaw fu nu toll di naafila guddi ak di wird. Sëñ bi nee na nag jarul wirdu yu metti, jarul xalwa yu metti. Soo jàppee sama xasida di ko jàng, da nga dem ba àgg ci Yàlla rëkk, te dootoo am benn xalwa booy def, di nga àgg ci Yàlla. Tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abxa kama agna. Jàng ngeen ko. Sëñ Tuubaa nee na sama xasaayid yi dafay àggale jaam bi ci Yàlla, te du jar muy dugg xalwa, dina ko yóbbu ba ci sunu Boroom, te du jar muy retiré wu di fatu ci ay néeg di wird. Loolu waxi Sëriñ Tuubaa. Waaye mbokk yi, Sëriñ Tuubaa nee na ba tey ca xasida Nuuru Daarayni: Te xam ngeen ni Nooru Daarayni, saa bu Sëriñ Tuubaa ma see wax mag ñi jox leen ma sama xasida ga, ñépp dem indil ko Nooru Daarayni. Su nee jox leen ma xasida ga, ñu dem indil ko Jaalibatul Maraaxib. Kon ñaari sew-sew mu ngi ci: jox leen ma sama xasida ga, ñu jox ko Nooru Daarayni; jox leen ma xasida ga, ñu jox ko Jaalibatul Maraaxib. Bu dee ma faatul Bisri, mu ni man Ahmadu ci téere boobu laa nekk. Kon ñetti wax yooyu Sëñ Tuubaa wax na ko ci ñetti xasaayid yooyu. Ma faatiwul Bisri, Sëñ Tuubaa nee na ku may seet man Ahmadu, boo ma seetee ci ma faatiwul Bisri di nga ma fa fekk, fa laa nekk. Jaalibatul Maraaxib moom la Sëriñ Tuubaa doon wax naan xasida ga. Nooru Daarayni moom la Sëñ Tuubaa doon wax sama xasida ga. Kon Sëriñ Tuubaa nee na ci biir Nooru Daarayni gam doon wax sama xasida ga: kitaabati faaxat suyooxa tarqiya wa kulla xayrin wa suyooxa tarbiya. Mbokk yi, nitu diine yi ñuy coow yëpp, wàllu yi ñuy coow yëpp, bu taalibe ñëwee topp leen, dañ koy tarbiya, di ko yar ci yoonu lislaam. Mën nañoo jaar ak moom ci di ko yéege, di ko yóbbu ci Yàlla, mën nañu koo fal. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na la nitu Yàlla ya doon def di tarbiya ab taalibe ba yóbbu ko ci sunu Boroom, wala ñuy tarqiya ab taalibe yéegal ko directement ci sunu Boroom, ku jàpp sama xasida te bàyyiwoo ko, dina la yóbbu fu gën a kawee foofa. Sama xasida moo ëpp doole sëriñ buy yare la wax, ak sëriñ si tarbiya ci yoonu Yàlla, ak wépp yiiw. Mbokk yi, dem Màkka yiiw lay ci wuti, aj Màkka bu ñu koy def yiiw la ñuy wuti, julli yi ñuy def yiiw lañ ciy wut, Yàllaa ñu ko ci dig, sarax yiiw ak tuyaaba lañ ciy wut. Sëriñ Tuubaa nee na samay xasaayit moo leen ëpp doole. Loolu dañ ko mën a nangu. Sëriñ Mbay Jaxate mu mën a woy mi dani Sëriñ Tuubaa la dee fi wut lépp ngi tey jii ñu denc fi yow, la dee fi wut nekkatul Màkkaaki faasa ki xaay, fu as njariñ ma sa nekk ak barke jug na fa tey, ay xotta des fépp, yow mi Bàmba yaa di nga ñaay. Lu man di xew ñoo ngi lay yaakaar ak ay bége nun, sarax nu làqu nu, yaa gën ay nijaay gëni baay, yaa ëpp julli gu baax ak wird, ëpp tasab, gën fopp koor ak aj ak dem jàkka, yaay sunu waay. Kon sëriñ bi boo ko amee raw nga yooyu yëpp. Kon li mu liggéey di xasida da lay yóbbu fu gën a féete kaw foofa. Moo tax Sëñ Tuubaa ni kitaabati faaxat suyooxa tarqiya wa kulla xayrin wa suyooxa tarbiya. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa nee na bi ngeen dajee tey ci Grand Yoff di yëkkati xasaayid bi, mu ngi waral Seydina Ismaïla mu yuuxu di def jéll. Suñu jëll ji murit yi nekke bu ñu jàppee ay dof. Sëñ Tuubaa nee na ni muy daanale sama taalibe yi ni lay daanale yenantu yëpp. Ndeke yenn saa yi ñuy jàng xasida ba mu yàgg, Ismaïla yuuxu nekk ci xaal, yenn saa yi Ibrahima yuuxu, yenn saa yi Daawda loolu dal ko, yenn saa yi mu dal Seydina Muhammad mu daal di jaayu di sama waa ji xasaa yi damuy ma woy, yenn saa yi mu dal Jibril, dina dal Mikaayil, dina dal Asrafil ak Azrail, malaaka yi. Sëñ Tuubaa ko bind: hëjët xasaayid yi qulubal anbiyaai ma al malaykati inda rabbiya. Sama xasaayid yi dafay yëngal xolu yenantu yeeg malaaka yi, ñuy jaayu naan Sëriñ Tuubaa wax lii. Mbokk yi, loolu daal na dal Sëriñ Tuubaa mi nu bokk yaakaar. Am na bis mu koy déglu ci Njaaréem, mag ñi di jàng, njàng mi neex lool. Sëriñ Tuubaa gestu ni Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ni Masamba loolu ngeen di juur, ana kan moo ko bind? Sëñ Masamba ni ko Mbàkke, ñu ngi njort ne yow mii yaa ko wax. Sëñ Tuubaa muuñ ni ko ki ko wax du nit, ki mu ko wax ci moom du nit. Masamba mu ni ko Mbàkke, mu ni ko neel fere yi noonu ñuy jànge sama xasaayid yi neex na ma. Sëñ Masamba ni Sëñ Tuubaa nee na ni ngeen di jàngee xasaayid yi neex na ko. Ñu gën a defar seen pasteef di gën a jàng. Ni tuuti Sëñ Tuubaa ni ko Masamba, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko neel fere yi ni ñu koy jànge neex na mu xarra boon ya wër Yàlla. Mu ni nee na neex na mu xarra boon yay malaaka ya wër Yàlla. Ñu koy jàng ba mu yàgg, mu ni Masamba nee leen seen njàng mi neex na Seyduna Muhammad, bég na ci. Sëñ Masamba ni Sëñ Tuubaa nee na seen njàng mi neex na Seyduna Muhammad. Ni tuuti mu ni Masamba, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko nee leen Yàlla azza wa jalla seen njàng mi neex na ko. Mu ni Masamba nee leen njàng mi neex na Yàlla. Sëñ Masamba ni fere yi Sëñ Tuubaa nee na seen njàng mi neex na Yàlla. Mu toog as diir ni ko Masamba nee leen sàllaaw, bu leen neexee dem aljana, bu leen naqaree dem aljana. Ñoom ñi nettali sama xasaay bi, bu leen neexee dem aljana, bu leen naqaree dem aljana. Bis mu koy déglu ci Njaareem ba mu yàgg, moo tax Sëñ Tuubaa kenn xamut mu doon, day déglu xasaay yi ba mu yàgg, mu ni ñokket, wallaahi azim, ni ñokket génn ci jataay bi, waaxu ba génn kër gu mag gi, wuti gaaru Jurbel. Mbokk yi, bi mu ñëwee ñetti naar la fa fekk. Naar yi ñu ngi lakk seen ndawal xéewlu ba noppi di warga di attaaya. Sëñ bi muuru ba bët yi daj ba kenn xàmmeewu ko.
Nekk ci xaal joo xam ni nekk xasaay bi ñoo ko yóbbu foofu. Ba mu ñëwee mu gëdd ñetti naar yi ni leen salaamu aleykum, ñu ni ko wa aleykum salaam. Mu ni yéen ñetti ñi kan moo ci xam kër Serigne Touba? Te ci këram la génne. Kan moo ci xam kër Serigne Touba ñëw wan ma ko? Benn naar bi ne ko man day xam naa ko, ñun ñi fi toogit ñëpp xam nañu ko, waaye man soo ma mënee may ba ma àggale sama warga wi may def ba àggal, man naa dem wan la kër Serigne Touba. Sëñ bi ni ko jërëjëf. Ki ci des ni ko soo ma mayee ba ma naan kaas bi ma doon naan ba àggal, mën naa laa yóbbu wan la kër Serigne Touba. Ki ci des ni ko nañ dem ma wan la kër Sëñ Touba. Sëñ bi dóor ñaari jéego gestu daal di reetaan ni Yàlla nee na yéen ñett ñëpp dina leen fay fay yu wuute ci tontu yi ngeen ma tontu. Daal ni yow mi ma wax da ngay àggale sa warga door maa wan kër Serigne Touba, Yàlla nee na jéggal na la ci wax ji, toppatu la dara, foo deewee dem aljana. Yow mi ma wax da ngay àggale sab kaas wan ma kër Serigne Touba, Yàlla nee na jéggal na la, topp la dara, jéggal na sa ndey topp ko dara, jéggal sa baay topp ko dara, ku ci faatu dem aljana. Yow mi ma wax nañ dem ma wan la kër Sëñ Touba te ma doon nga ma fee bàyyi ma taxaw fi, Yàlla nee na sa fay gën a yaatu. Araf 12. Laa ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah. Soo déggee Muhammadun Rasulullah da ngay am 12 araf. Mbokk yi, ndax loolu hasard kese la? Mënta nekk hasard kese.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. Rama la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah moo tee kaw ba kaw daal mu kaw.
Jërëjëf. Baatu laa ilaha illallah jàngeen ci Masaalikul Jinaan, téere bu mag ba nga xam ne moo tax Sëñ Tuubaa kooku tëkkal leen, nee na ku ma tëkkalee sa waay ñaara la dal, danga maa réere wala nga réere sa waay. Masaalikul Jinaan bi jaaxal jamono bi ko Sëñ Tuubaa bind fanweeri atam matu te wax na ca biir ni ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru xad qultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari fa kullu man saalani fa li jawaab xabla wala tujaadiloo ahlal kitab. Sëñ Tuubaa nee na bépp baat bu taalibe di taqoo, lu taalibe man di def di taqoog moom, taqoog laa ilaha illa moo gën ci taalibe. Daal ni ku ma laaj nag am naa tontu, tontu bu wóor, ku ma weddi tamit faalewu ma la ci li ngay weddi, ndax Yàlla mi sàkk jaam ñee ko njëkk a saxal. Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar, waaye wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Suratul Ankabut jàng nañ ko. Kon Serigne Touba moo saxal loolu. Waaye mbokk yi, baat bi gën bi ñuy tudd mooy laa ilaha illallah. Lu ci topp muhammadun rasulullahi. Soo bindee laa ilaha illallah da ngay am 12 araf. Bankal sa baaraam neel benn. Soo waxee muhammadun rasulullahi bind ko 12 araf la, 12 lettres alphabétique. Ñaataa goog ñaar. Yenent bi kañ la gane àdduna? 570. 5 la ak 7 ak 0, boo ko additionné ñaata ngay am? 12. 633 la fi jóge, 6 ak 3 ak 3 boo boolee looy am? 12. Mbokk yi, 12 fan ci weeru gàmm ci la yenent bi gane àdduna. 12e jour, demul 11e, demul 9e jour. Waaye da ngeen di xool 12 fan ci gàmm la génnaat àdduna, rabiul awal ba tey 12e jour, 12. Yéen a ngi 12 ba tey. Boo leen xoolee ki njëkk a gëm yenant bi ci ab jaam mooy Aboubacar Siddiq. Soo bindee Aboubacar Siddiq 12 araf mooy turam. Ku ci topp Omar ibnul Xattaab, soo ko bindee 12 araf mooy turam. Ku ci topp Ousmane Ibnu Affan, soo ko bindee 12 araf la tur bi nekk. Ku ci topp Ali ibnu Abi Talib, soo ko bindee 12 araf moo composé tur. Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke, boo ko bindee 12 araf ngay am. Maam Cheikh Ibra Fall, soo ko bindee 12 araf ngay am. Mouhamadou Fadilu Mbàkke, soo ko bindee 12 araf ngay am. Mbokk yi, at mépp 10 weer la ak ñaar, am déet? 12 mois. Bëccëg bi 10 waxtu la ak ñaar, 12 heures de temps. Guddi gi 10 waxtu la ak ñaar, 12 heures de temps. Mbokk yi, xam ngeen ni tënikat yi sax bala ñoo gis sànni 12 pi taw. Tubaab yi jaay sax faaw ñu ni douzaine.
Jërëjëf borom Touba 12 araf la, ma jox leen secret boobu. Boo ci saxee kenn mënu la ci wér. Jërëjëf borom Touba la. Waaw, jërëjëf borom Touba 12 araf la. Sëñ Touba nag nee na secret laa ilaha illallah Yàlla jox na ma ko, def naa ko ci xasaayid yi. Dégg nga wax ilaa tawaalii fii ci samay taalif, ilaa tawaalii fii lu ci xew Mbàkke, mu ni yaquudu wommat na ko wommat, mu ni Allahu Yàlla. Bi mu womatee fu mu jëlee jëme, mu ni ilaa tawaalif ci samay taalif la womat jëme. Lan mu ni asraara laa ilaha illallah, secret laa ilaha illallah. Jërëjëf. Bokkut ak ilaa tawaalif yi yaquudullaahu anwaara laa ilaha illallah. Leeru àdduna ak alaaxira mooy leeru laa ilaha illallah. Leer googu la Yàlla amale lépp. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla wommat na ko def ko ci sama biir xasaayid yi. Mbokk yi, kon xasida kenn mënta xam li ci nekk, fu mu commencé ak fu mu yem. Waaye Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ba tey moo waxal boppam ni wajal kitaabatiya fawqa sawmi, fawqa sawmi la wax, wa gayrihi min maaniaati lawmi, ca biir nooru daara yi. Yàlla na nga def samay xasaayid yii ma bind na ëpp doole koor, moo ëpp doole koor. Boo waxee ñu naan murid yi dañu daan déedéet, sëñ Tuubaa ko bind. Loo ragal a waxal Sëriñ Tuubaa waxal na ko boppam. Bu ragal ci lim bindal boppam. Ah, sëñ bi nee na sama xasida moo ëpp doole koor. La koor di jur ci yool, sama xasida mën na laa jural 10 yoon lu ko gën a garaaw. Moo tax mu ni Yàlla defal sama xasida mu ëpp doole koor ak lu dul koor sax ci waral gàcce doo ko am. Yii dindi gàcce yépp lu demee ni natt asaka, saraxe, na nga fexe sama xasida ëpp ko doole yow Yàlla. Te dafa am lu ñuy wax fi'lul maadi ak fi'lul mudaari ak fi'lul amr. Ñetti fi'l afaal yi ñoo am ci arab, ñi jàng naxu ñu ngi may dégg. Fi'lul amri mooy verbe boo xam ni dafay ànd ak ndigal. Sëriñ Tuubaa lu muy ñaan Yàlla daa fekk Yàlla may ko ko ba noppi jox ko ndigalu tegginu ñaan ko ko. Moo waral muy wax ak Yàlla wajal di indi fi'lul amri, Yàlla defal, parce que Yàlla nangu na ba noppi. Mu ne Yàlla defal sama xasida na ëpp doole gépp koor ak lu dul koor ci tere gàcce. Da nga fexe ba yi dindi gàcce te du koor sax na ko sama xasida ëpp doole. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa moo waxaatal boppam ba tey ci yooyu ko Yàlla may, wajal kitaabati ka kulli mursali. Loolu dafa garaaw. Muhammad Yàllaa ko yónni woon, Daawda Yàllaa ko yónni, Yuusufa Yàllaa ko yónni, Ismaïla Yàllaa ko yónni, Zulkifli Yàlla da koo yónni woon, Yunus Ibnu Matta Yàlla da koo yónni. Sëriñ Tuubaa nee na nag rôle bu ñu defoon ñoom yanantu yi, sama xasida na taxaw comme seen taxawaay, na sama xasida taxaw comme taxawaayu yanantu boo ma sa yónni. Kuy sëñ Tuubaa moo tax liñ ciy wax jarta ragal. Sëriñ Tuubaa fekk yaa ngi ciy ragal doo dem, jaruta ragal. Waaye dama ni defal sama mbind mu taxaw taxawaayu yenantu yi niñ tolloon nañ ko toll sama mbind. Rôle bu yenantu yi doon def na ko sama mbind man. Kii ñaan loolu Yàlla kooku mooy kan? Kooku mooy ki sëñ Balla Faali Jeng bett. Billaay de si sëñ Balla Faali Jeng nee na du ma neenal Sëriñ Tuubaa. Lu ma wax sëñ Tuubaa ma ko wax. Ku maandu laa, waaye bett naa Seexul Xaddim guddi mu lëndëm kuruus, benn mbindeef doxul. Nee na ci njaar yi mu ngi ñuul kukk. Nee na wallaahi azim maa teg ci sama bët Sëriñ Tuubaa, maa ngi ko bett mu mel ci melo woo xam ne mënu ma ko nettali doomu aadama. Nee na maa ngi gis Sëriñ Tuubaa muy dox ci diggante ay kàmb, xawma ku ko gasal kàmb yi nag, waaye nee na maa ngi fekk Sëriñ Tuubaa mu ngi tifli ci diggante kàmb yi. Ma dégg baatu Sëriñ Tuubaa bi muy riir, ma dégg Sëriñ Tuubaa muy wax ca kaw naan bind mbind mi, dindi dénd bi, bind sa bopp, jaar fu sew wàcc ci dénd bi te yàqul sa nguur ga dara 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 dara. Maa yéeme man Ahmadul Xadim. Mbokk yi, sëñ Balla Faali Jeng nee na bett naa Sëriñ Tuubaa ci njaar yi mu gas ay pax, mu ngi dox ci diggante pax yi, benn mbindeef yëngatuwul, ñëpp a ngi nelaw. Ma bett ko ci melawu doy waar. Ma dégg sëñ Tuubaa baat bay mel ni machine wal di riir. Ma dégg sëñ Tuubaa muy wax naan bind mbind mi, bind mbind mi, dindi dénd bi, bind sa bopp, jaar fu sew wàcc ci dénd bi te yàqul sa nguur ga dara dara dara. Maa yéeme man Ahmadul Xadim. Sëñ Balla Faali nee na maa bett sëñ bi muy wax loolu. Moo tax ki wax loolu kon moo ni wajal kitaabati ka kulli mursali yaa man wahabtali ujóora rusuli. Yàlla defal sama xasaay dina toll tolluwaayu yenant yi nga yónni woon.
Yow Yàlla mi nga xam ne may nga ma yoolu yenant yi nga yónni woon yëpp. Ndeke sëñ Tuubaa jël na yoolu yenantu yëpp la Yàlla fayoon ci yool ci paiement yenantu ya. Sëñ Tuubaa nee na yow Yàlla wommatal nga ma ko. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa moo ni sama xasaay yi ngeen gis, saa bu ma koy bind, bu ma jëlee sama xalima capp ko ci sama biir daa di ko bëgg a bind, arasu suñu borom dina jaayu yëngutu, kursi yu di siisu Yàlla ba dana yëngutu. Ñu ni Seexul Xaddim mu ngi bind. Iza katabtu tëzza arsul baaqi wa sabbahat malaa'iku tibaaqi. Saa bu muy bëgg a bind sama xasaay bi, arasu suñu borom day jaayu, malaaka yi sabbaal ci bind bi may bindal Yàlla. Loolu sëñ Tuubaa ko wax. Xool leen, nee na sama xasida xattiya yoosilul murida tarbiya lisil jalaalul murida tarqiya. Sëriñ Tuubaa nee na bépp taalibe boo xam ni da ngay wu sàkk ku la tarbiya ci Yàlla ak ku la yéege ci Yàlla, sama xasida mën nga cee jàpp ba mu yóbbu la nga àgg ci Yàlla sunu borom mi borom mag bi. Cheikhul Xadim nee na ca biir xasida Mafaatihul Bichri: wajal kitaabati ilallaahi ahab min kulli xattin wa ilal maa il ahab. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla na nga def sama xasaay lii ma bind na nekk li nga gën a bëgg ci yow. Nekk Yàlla li mu gën a bëgg ci suuf mooy xasida Sëriñ Tuubaa yi. Sëñ Tuubaa ko wax, Yàlla na nga dogal sama xasaayid yi na nekk li nga gën a bëgg ci sa côté, li nga gën a bëgg fa nga nekk na nekk sama xasaayid yi. Yàlla li koy bëggal kon mooy xasaayidu Sëriñ Tuubaa yi. Wajal kitaabati ilallaahi ahab min kulli xatin wa ilal maahil ahab. Tatam ca Seydina Muhammad may far bàkkaar ya na fa nekk luñ fa gën a bëgg sama xasaayid yi. Sëriñ Tuubaa nee na wa bi tawaali fii anil xuluba man yaltamisuuna al ilma fii kulli zaman. Mu ngi ko wax ci Mafaatihul Bichri. Na nga leeral xolu képp koo xam ne day yittewoo xam-xam di ko sàkku, bu jaaree ci sama xasaayid yi na nga leeral xolam, na nga ko defal xam-xam bu gaaw, bu teel, bu ànd ak barkeeg leer ci darajey sama xasaayid yi. Mbokk yi, xam ngeen ni xasida gii di Jaalibatul Maraaxib mu yéeme lool, te Sëriñ Tuubaa def na ci benn bëy, benn bëy. Nee na ku koy jàng ci sa kaw bopp doom di ko ci tifli, xawma kanay dëng, waaye sa doom dina jub. Wa bi kitaabatiya, wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaali in li wacci rabbi. Boo koy jàng ci kaw bopp doom di ko tifli, dina nekk xale bu jub. Ndax sëñ Tuubaa dafa ñaan yarub sunu borom, éducation Yàlla na ko def ci képp ku yër xasida gi. Xasida gi xam ngeen ni sëñ Balla Faali Jeng da ci amoon taxawaay. Bi ko Sëriñ Tuubaa liggéeyee ba àggal, Sëriñ Tuubaa mu ngi defaree ca Maayomba xasida gii di Jaalibatul Maraaxib. Xam ngeen ni dafa amoon nitu Yàlla bu ñuy wax Jazuliya, moom moo liggéey Dalaa'ilul Xayraati, muy téere boo xam ni lépp julli ci Yonent bi la, 1000 salaatu ala nabi. Da borom Dalaa'ilul Xayraati bi mu defaree téere bi ba àggal, dafa jël téere bi teg sawara, jël téere bi teg ci kaw, ne Yonent bi damay xool ndax nangu nga sama liggéey. Su ma jëlee téere bi teg ko ci kaw taal bi mu lakk, ma xam ne nangu woo sama liggéey, waaye su téere bi lakkul, ma xam ne nangu nga liggéey bi. Mu jël téere boobu di Dalaa'ilul Xayraati sànni ko ci kaw sawara si, téere bi mënta lakk. Sëriñ Tuubaa moom tam kazalika, bi mu liggéeyee Jaalibatul Maraaxib ba àggal, dani damay toppandoo Jazuliya na mu defoon laay def, damay jaayanteeg Yonent bi. Jaalibatul Maraaxib mii nga xam ne 200 turu Yonent bi ak benn laa ci liggéey, bàyyi mu ci benn bu ne ma julli ci moom. Su fekkee yow Yonent bi nangu nga sama liggéey, su ma jëlee téere bi sànni ko ci kaw géeju maa yomba gi, su fekkee téere bi tooyul, daggul, yàquwul ba mu jël si ci samay loxo, ma xam ne nangu nga sama liggéey. Daal di jël Jaalibatul Maraaxib fii aajilin ka aajili raaxib, daal di koy sànni ci kaw géeju maa yomba gi. Toog na weer après, soldaar bu ñuy wax Moussa moo ko for, ñëw fekk sëñ Touba ca montagne ba, mu ne ko yaakaar naa yaa bind lii. Sëñ bi xool ko xam ne Yonent bi nangu na liggéey. Mbokk yi, sëñ Mor Joojo Jeng bokk ci njabootu sëñ Balla Faali, fekk na Sëriñ Touba gànnaar, sëriñ bi jël Jaalibatul Maraaxib jox ko, ni ko yóbbul ko sëñ Balla Faali. Soo demee nee ko bu tabjee ba amul jotu taalibe yi, na leen bàyyi xasida gi mu tarbiya leen ni mu leen daan tarbiya. Ni ko sëñ Mor Joojo, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko diir bi nga yoree xasida gi di ñibbi Sénégal, armel yoo fi romb sunu borom jéggal na ñëm fa doon mugal ba déwén ci darajee xasida gi. Te ba ko mel ni yow tolloo foofee defaat nu mel ni yow yor xasida gi, nu yeesal seen jéggal ba déwén ñi ci topp ci darajee Jaalibatul Maraaxib. Sëriñ Tuubaa nee na xasida Jaalibatul Maraaxib, kër gu mu nekk, kër gu mu nekk su fa ab dawkat nekkul, dawkat mooy xaj. Moo tax xaj jarta yar de, xaj yi ñu yar murit du ko yar, murit du yar ab xaj. Attention chien méchant, attention chien méchant, taf ko ci buntu kër. Sëñ Tuubaa nee na kër goo xam ne ab dawkat amu fa xaj, kuy jëfandikoo póon mooy tux gi ñuy def amu fa, Ku dee ca kër ga, bu fekkee Jaalibatul Maraaxib nekk ca kër ga, Yàlla defal na ko njéggal ci darajay xasida. Mbokk yi, Jaalibatul Maraaxib li muy yéeme yéeme, Sëriñ Tuubaa nee na suñ ko doon misaal ci digganteem ak Mafaatihul Bichri, Mafaatihul Bichri ëppee na ko doole nu mel ni ab 1000 dërëm ak ab tànk. 1000 dërëm ci xaalis ak tànk moo ne la woon bu ñàkk solo. Sëñ Tuubaa ni 1000 ëppee doole tànk, noonu la Mafaatihul Bichri ëppee doole Jaalibatul Maraaxib. Nee na xasida ak Mafaatihul Bichri, bayit bu ma ci def, Yàlla fay na ma li may fay ba noppi, ma door a def beneen bayit. Te yeneen xasaay yi damaa dem ba àggal, Yàlla door maa fay. Waaye Mafaatihul Bichri, bayit bu ma def fay nañ ma, ma door a àggal bi ci des. Mbokk yi, bi sëñ Tuubaa defaree Mafaatihul Bichri ci Jolof, joxoon na ko ñu wax sëñ Kalle Sëy. Sëñ Kalle Sëy daana jàng Mafaatihul Bichri. Am ci benn ngoon, tàkkusaan jot, sëñ Kalle Sëy nee na ma toog di jàng alxuraanul karim. Sëñ Tuubaa ñëw ni ko: "Kalle Sëy." Mu ni ko: "Mbàkke." Mu ni ko: "Tëjal téere bi, waxtu Yàlla wi jot na, nga ñëw nu julli." Sëñ Kalle Sëy tëj kaamilu alxuraan, dem topp ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa julli tàkkusaan. Ca ëllëg sa muy jàng Mafaatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Sëriñ Tuubaa romb ko, waxu ko dara, dem julli julli boppam. Sëñ Kalle Sëy dem ci Seexul Xadiim ni ko: "Démb de Mbàkke, romboon nga ma ci ndeyu téere yépp alxuraan, waaye dangaa wax naa ko tëj ñëw julli waxtu Yàlla bi. Tey nga romb ma ci Mafaatihul Bichri, waxoo ma dara." Sëñ bi ni ko: "Bi ngay jàng Mafaatihul Bichri, xeetu jàmm Yàlla yépp yaa ngi koy matal." Mbokk yi, Mafaatihul Bichri noonu la toll ci Yàlla. Xam ngeen ne xasida ak ala man allaya wa lastu sadiq su la mu wusul, Sëriñ Tuubaa nee na ku koy jàng ba nga tàmbalee ala man allaya wa lastu sadiq ba keroog ngay àggal, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy jël loxoom teg ko sa kaw bopp di la ñaanal ba keroog ngay àggal xasida gi. Am na jëmm joo xam ni mënta jàng xasida, ferul iji. Daa amoon ajaabani xayru baaxin fii xattaba, mu teg ko ci këram, jël parfum yi mu gën a neex la di ko sotti ci kawam rek, ni ko: "Xasida gu gàtt nga, mënumaa jàng de, waaye dama lay wormaal ngir Sëriñ Tuubaa mi la liggéey." Benn guddi jot, mu génn dem di ñibbi si, nee na ñeenti agresseur daal di koy koj, nar koo néewal doole, koñe ko, ne ko: "Li nga yor jox ñu ko." Mu ne: "Tey ngeen maa dimbali." Mu ne ko: "Di nga jox sa xaalis wala ñu rey la." Nee na fi mu jaaxlee, menn ponkal moo ni deree daal di leen di dóor ba ñu daw, mu daal di dagg nangu seeni ngànnaay te daal ni: "Waaju baax, demal nga ñibbi, ñii ay saay-saay lañu." Ma gestu ni ko: "Ku baax, yaa baax, yaa ma dimbali tey, su lu woon ak yow dinañ ma toroxal, jël sama alal. Yow la kan?" Mu ne ko: "Moo ne xam nga ma de." Mu ne ko: "Xaw ma la, baaxee ma sa tur ngir li nga ma defal ngir jëmmi sëñ Tuubaa." Mu ne ko: "Man xam nga ma, maay ajaabani bi nga teg sa kër di ma sotti parfum, maa ñëwoon di la xettali." Daal ni wërañ dem yoon. Am na ku ñuy wax sëñ Moor Jaara. Sëriñ Tuubaa daana jël 313 ndaa daan ko rootloo mag ñi, bokkoon na ci 40 ñi daan root ndaa yi Sëriñ Tuubaa yi ci Daarul Xuddoos. Buñ ko masaa root, bu guddi jotee dañuy naan ndaa yépp te kenn du xam lu koy naan. Am ci benn timis ñu naan 312 ndaa yi ba mu des benn ndaa. Sëriñ Tuubaa julli timis ba noppi ne: "Xanaa daa am sama ndaa yi doomu aadama ju ci laal?" Genn góor gan ni ko: "Man de Mbàkke maa ci barkeelu." Sëñ bi ni ko: "Bu leen ko defati, xamoon naa ni doomu aadama da cee naan, te damaa am yeneen mbindeef yu dul doomu aadama, te dañoo seexlu doomu aadama." Sëñ Mor Jaara nee na bokkoon naa ci ñiy root ndaa yooyee. Nee na am na génn guddi ma toog ba xaaju guddi, ma dégg ci ndaa yi luy yëngutu. Nee na ma sob daal di génn ci sama néeg, teg ci bët jëmm joo xam ni karawam a ngi fees àdduna, bopp baa ngi fees ndaa yi, tànk yaa ngi jóge ci asamaan, xaw ma fu mu fa bàyyi koo. Nee na ma daal di yuuxu ba sama baat fa mu yem, ni ko: "Moo yow, yow la kan?" Mu ni: "Man la midaadi wa aqlaami li man zahza al yamma." Wallaahi lazim. Mbokk yi, Alaaji Mbàkke Buso mi ñépp xam, muy mbokk Sëriñ Tuuba, wax na ni am na soxna soo xam ni mag la woon te bokkoon na ci ñoo xam ni dañ koo xawoon a sax sàggane ngir ni mu sàggane woon diine. Waaye bi mu wàccee liggéey, liñ ci bett ñun ñëpp, Sëñ Tuuba moo ni nañ ko taxawu, nañ ko toppatoo. Alaaji Mbàkke Buso nee na keroog mag ñi mu yónni ñuy taxawu soxna si dañoo am lu woon càngaay mu xaw a yeex. Sëñ Tuuba ni far leen ko jullee noonu, rob ko noonu. Mu xaw leen a jaaxal. Sëñ bi ni: "Xanaa li ma leen wax jaaxal na leen?" Ñu ne ko: "Waaw." Mu ni: "Soxna si daal, li tax ma ni comme amul càngaay denc leen ko gaaw noonu, malaaka yërmande yi ñoo may topp di ma sonal naan dañoo yàkkamtee jot ci soxna si ba tàbbal ko aljana. Mu jaaxal ma lool ak ni soxna si meloon. Ma laaj leen lu tax ngeen bëgg koo tàbbal aljana, ñu ni daa am doom ji daan jàng midaadi wa aqlaami liman zahza al yamma. Doomam, doomi soxna si moo ko doon jàng. Mbokk yi, am na ko Li mu def bàkkaar bu rëy la. Bi ñu ko indilee sëñ Abdul Xaadir moom Sëriñ Tuubaa, baayam ni ko li tax mënta jébbalu de, daa def bàkkaar bu rëy, te bàkkaar ba lislaam jëfandikoogul ci moom, moo tax Mbàkke mënta jébbalu. Loolu rek kañu ci jaaxal. Sëñ Abdul Xaadir ni ko lu mu def, mu nettali ko li mu def, mu mel ni dafa tooñoon doomi jàmbur. Sëñ Abdul Xaadir ni def na lu ñaaw, ni tekk ba mu yàgg, ni kenn rek a ko mën a dimbali, ma faatul Bisri. Daal ni nañ woo ku ko mokkal mu jàng ko. Ñu woo kenn ci mag ñi ci keesam, mu jàng ma faatul Bisri ba mu àgg. Sëñ Abdul Xaadir ni ko bis ni ki tey mel nga ne kuy door a judd ci sa wéejur ci set ci bàkkaar, ci dégg gi nga doon dégg ma faatul Bisri ci sa nopp yi. Mbokk yi, xasida sëñ Tuubaa dara weccu ci la lépp nekk, ndax sëriñ Tuubaa mi ko liggéey amul morom. Xasida gii di Jaalibatul Maraaxib, li ngeen ciy wax du dëgg. Ku koy jàng da ngay dof ak doo nitee, waxuñu dëgg. Xasida ku koy jàng kanam rek nga jëm, teraanga rek ngay am. Sëriñ Tuubaa ko waxal boppam. Bu ñu dégg ay xisaak yu ñu nettali, bàyyi waxi sëriñ Tuubaa. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa moo waxal boppam ni kuy jàng ma fa Jaalibatul Maraaxib, Yàlla na nga ko defal teraanga, na nga ko defal xéewal, na nga faj ay aajo. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa moo wax ni wahab liman yaqrahu maa yaxbituhu, wajlub liman yaqrahu xayra muraad, wasluku yaa rabbal wara xayra maraad. Wahab liman yaqrahu maa yaxbituhu bii siwaaw yaa jamilan yunsitu wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqrahu za nizaami fi kulli zaman. Loolu waxi sëriñ Tuubaa la. Sëriñ bi nee na na nga may képp koo xam ni jàng na Jaalibatul Maraaxib, na nga ko may yow Yàlla loo xam ni képp ku mu jamonoon tel di nga ko ci ñee. Kon yéen ñi jàng Jaalibatul Maraaxib, Sëriñ Tuubaa nee na ñaan na Yàlla seeni moroom di leen ñee ci seen may yi leen Yàlla di may muy tukkee ci Jaalibatul Maraaxib. Sëriñ Tuubaa ko bi moo wax wajlub liman yaqrawu xayra muraad wasluku yaa rabbal wara xayra maraad. Yàlla na nga xéewalal, na nga ñoddil képp koo xam ni mu ngi jàng sama xasida gii di Jaalibatul Maraaxib mboolem lu muy sàkku, te nga defal ko ngën ci delluwaay ci moom Yàlla. Sëriñ Tuubaa moo wax tam ni wahab liman yaqra'u aw yaktubu xayral muna yaa man atat nii kutubu. Yow Yàlla na nga may képp koo xam ni jàng na Jaalibatul Maraaxib, na nga ko may wala mu bind ko ci loxoom sax. Xasida gi jar naa bind, jàng wala bind. Na nga ko may mboolem lu muy mébét ci xéewal, yow Yàlla mi ma jox téere yépp. Kon sëñ Tuubaa moom téere yépp, dañu xam loolu. Sëriñ Tuubaa moo wax ni wahab liman xafidahu aw asala bi ay waj in bi nabii amala. Sëñ Tuubaa moo ne Yàlla na nga may képp koo xam ni am na xasida gi wala mu mokkal ko, bi ay waj in nu mu ko amee baax na, sàcc sax baax na. Xasida gi soo ko mënee tuxal sa moroom murit sax jëlal, bu sàgganee ba nga jël ko ci moom jëlal. Sëñ Tuubaa moo ne bi ay waj in nu mu ko amee baax na, nu mu ko lijjantee ba am xasida gi Yàlla fajal aajo. Su ko mokkalee baax na, nu mu ko mën a amee ci àdduna baax na, na nga faj aajo. Loolu la sëñ bi ay waj in loolu lay firi, nu mu ko amee baax na. Bi nabi ci darajay Muhammad nag yanant bi laa bëgg nga def loolu, na nga ko jox lan amala lii mébétam, na nga ko ko jox yow Yàlla, ku mokkal xasida gi wala mu jàng ko wala mu am ko. Sëriñ Tuubaa moo wax ba tey ni wal yahab tawhida kulli mursali wa kulli saaibin wa xatti asili. Yàlla nag ma may tawhid. Tawhid mooy crainte révérentielle, ngëm gi nekkoon ci yenantu yi, na nga ko may, na nga ma ko may ci darajay sama xasaayid yi. Te kat Yàlla sama xasaayid yi nee na asili, asal muy firi lem, na nga ko safal ba mu saf ba mel ni lem. Gaa yi li ñu yëg ci xasida yi ñoo ko xam, ñoo yey. Sénégal bu amul tremblement de terre, sëñ Tuubaa la. Dañoo gën Corée. Doon jékki-jékki dégg ca Corée ñu ni suuf sa yëngu na, lu bari dee fa. Du ngeen dégg ci Japon mu am tsunami, li ñuy wax tsunami, ndox mi mooy wal jóge ci géej gi daaneel ay bâtiment, ñu bëri dee. Lu tax Sénégal amu fi? Lii dal Corée ak Chine ñoo ñu gën a développé amu fi. Nañ ko sant Serigne Touba moo ne ci biir xasida ak sindii di harrin wa bardin wa nëhbin kurbatin niqamin dalalatin harajin wal ghammi yàlla wa hamatin wa xataaya dalatin zalalin wal masqi wal xasfi sumal xasfi yàlla wa xullatin maajununin ilatin maradin sumal jusa mayni wa nuxsaan yàlla. Serigne Touba nee na feek maa ngi Sénégal ñaanal naa leen ci daraje sindii di tàngoor wuy ray bu mu fi am. Barke Serigne Touba, bala Yàlla nattoo ba nga dem ci yenn béréb yi Europe yi wala Amérique yi, waxtu tàngoor ba canicule am, ba nga gis tubaab yi dee, da nga xam ne dëgg-dëgg Sénégal am na jàmm. Bu la Yàlla nattoo ba jamonoy seet ñu sànni la fu ñuy wax Alaska ca biir Amérique, nga jege Russie, nga xam dëkk ba dañuy déserté, kenn dootul liggéey, ku nangoo liggéey ñu fay la salaire bi ñetti yoon, kenn du ko liggéey ngir seet. Atlanta di nga taxaw ni xaax ni tëf bala muy laal suuf mu nekk glace. Boo ko waxee Sénégal du la gëm. Boo tiflee bala muy laal suuf ci dig digal bu gàtt boobu glace lay dale ci kaw suuf si ngir seet.
Man mu tàppit mi ragal sedd, bu ma nekkee New York, bu sedd bi commencé, man moom chauffage laay taal ci sedd bu oyof a oyof. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa nee na xarrin wa bardin wa nëhbin kurbatin niqamin. Feek maa ngi Sénégal, sedd buy rey bu mu fi am, bu fi gel wàcc. Sénégal du am nees bu nuy sonal, du am tàngoor bu nuy sonal, du am séisme, tremblement de terre, du am épidémie bu nuy sonal ngir darajee Sëriñ Tuubaa. Xam ngeen ni Ebola bi mu nuyoo Cheikh Sidil Muxtaar, bi mu joxee xasida googu gii bi Sëñ Tuubaa liggéey, nan lañ def? Mbalaa ma fa la yem, amuñu ci benn cas. Lan moo ñu ci dimbali? Ñu nag Guinée dend. Xam ngeen ni Serigne Touba nu dimbali. Waaye mbokk yi, ci xasida ëhëmun saxakun allahun yasul ismul jalaal la ko Sëñ Touba tëgge. Sëñ Touba ñaan na ca biir, nee na Yàlla, bépp buntu ay buy dugg Sénégal tëj naa ko, bu mu fi dugg. Bépp mbindeef buy dugg Sénégal di terroriste bëgg leen a yàqal, tëj naa ko. Xalaxtu baaba sarri min kulli balad bismil afisi wal manii wa samat. Xalaxtu baaba sarri min kulli ahad bi qul wa qul wa qul huwa allahu ahad. Loolu Sëñ Touba ko wax. Mbokk yi, ci xasida ma Fatul Bisri, page 27, Sëriñ Touba nee na fu ma tëdd Yàlla dogal na terrorisme du fa wàcc. Moo tax bu ñu tiit ci terroriste yi ñuy wax, Sëñ Touba nee na fu ma tëdd terroriste du fa ñëw. Fii ka 27e page ma Fatul Bisri, fii ka wa fiihi innakal wahaabu yaa man bihi lam yanunil irhaabu. Yaa yow ci sa daraja, yow Yàlla, ak ci daraja yenant bi, yaa dogal terrorisme du wàcc fu ma tëdd. Parce que nañu sant Serigne Touba te gore, nañu kennal Serigne Touba te gore, teraanga jëpp mooma. Wala il azim billahi wallahi wa tallahi, benn Américain moo ma gindi ci Serigne Touba. Xam nga Sénégalais sax garaawul, da nga naan kii war naa xam Serigne Touba, ay Américain moo tax ma daanu nag ni dëgg dëgg Serigne Touba ñàkk ma. Wallahi azim, 137e avenue ci New York laay dox benn timis, dajeeg benn femme boo xam ne américaine la. Mu xool sama colin rek, xam naa yaakaar ma, nee na daa xiif kat, amut lu mu lekk. Soo ma mayee 2 dollar baax na, 3 dollar baax na, 4 dollar baax na, ma am lu ma xéewlu, damaa sonn, sëriñ bi dimbali ma. Lii la ma Américain bi wax ci américain, ci anglais. Wallahi lancé, damaa banque, yoruma dërëm, bëgg ku ma dimbali. Dama ko romb dem, mu ni ma: "Please, can you help me, please?" Ma ne ko: "What you need?" Mu ne: "I need some money. Broke than me today you die. I have no money to eat. I want you to help me, please. Can you give me $3 or $4? It's enough for me to buy to this shop something to eat. I'm very angry." Ma lamb sama poos, dawale 4 dollar may. Barke Sëñ Tuubaa. Mu dugg ci boutique bi di bëgg a dugg, ni ma: "Can you give me your number phone, please? Ndax mën nga maa jox sa numéro téléphone?" Ma ne ko: "You don't need it, soxla woo ko." Mu ne: "Yeah, I need it. Give me your number phone, please. I need it." Dama ko soxla, jox ma sa numéro téléphone. Ma jox ko sama numéro, tëdd ba 3 heures du matin ci 116e avenue ci New York, ci sama néeg, sama téléphone sonné, message. Barke Sëñ Tuubaa. Ma xool, américaine boo xam ne ndayam ak baayam américain, bind ma message xonq coy. Xam nga lu ma wax? "May Cheikh Ahmadou Bamba bless you. Yàlla Sëñ Tuubaa faj sa aajo." Ma tontu ko moom américaine bi, ni ko: "Foo xamee Serigne Touba?" Mu ni ma: "Ñépp a xam Serigne Touba, àdduna ak àllaaxira moom la, dootoo ma gis, waaye Serigne Touba amul morom." Mbokk yi, keroog damaa daanu. Li may gëm-gëm Serigne Touba, keroog sama gëm dolli ko na nag, gën naa daanu. Xam naa ni dëgg-dëgg coow li fii la amee Sénégal, waaye boo génnee ni nem ma xam ne Sëñ Touba fi nekk. Mbokk yi, cooj église yi gën a rëy ci Amérique, Serigne Touba lañ ko abal waa këram, ñu ci jàng xasaa yi ngeen di yëkkati. 125e avenue, 137e avenue, kër yi gën a rëy, Serigne Touba la ñuy abal seen église yi, ñu ciy sant Serigne Touba. Église la, église cooj, ñuy sant Serigne Touba ci biir église. Mbokk yi, Sëñ Murtada, jàmbaari Serigne Touba ja, 1987 la jënd kër gu mag ci New York. Tey boo fa demee sa xol day sedd, ñuy sant Seexul Xadiim. Coow li fii la am, ñu dendale seen sëriñ yeeg Serigne Touba, waaye ko dem New York noppi, kër Sëñ Touba foofu rek la xew. Nga ne xanaa lii New York la am, kon ñun la bul rek bul dof nag ba dem Baltimore, kër Sëñ Touba gu mag a fa am, Sëñ Touba la ñuy béggee. Nga ne xanaa Baltimore la yem, ñun la bul dem Atlanta de, déedéet, Atlanta Seexul Xadiim la ñu xam, kër gu rëy lañ fa defar. Nga ne xanaa fi la yem, ñun la bul dem Chicago. Chicago seen aéroport bu rëy, Sëñ Touba la ñuy béggee, Américain yëpp la koy soxlaa xam. Nga ne ndax fi la yem, ñun la déedéet, bul dem Dallas. Dallas nga daan jàng démb di ko xooli film, Sëñ Touba fa am mag. Nga ne ndax fi la yem, ñun la bul dem Cincinnati, Ohio, moo fi am kër. Waxtaan naa ci kër googee sa Sëñ Fallu, maa waxtaane Sëñ Fallu waxtaan mu métti, wax leen ni Sëñ Touba amul moroom. Am ko fa toog di imaam ci sunu mbokk yeneen yooyu yi, ma pare mu mer ca naan dañoo war a bàyyi teqale. Ma ne ah, man damay ber Sëñ Touba, dama koy kennal. Sëñ Moustapha moom Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ne ñokket, jox naa la ci $200, fi nga nekk lañ bëgg ñëpp nekk fa, Sëñ Touba amul morom. Loolu Cincinnati la xewee.
Mbokk yi, bul dem Las Vegas. Ma ni bul dem Las Vegas, barke Sëñ Tuuba. Ma ni bul dem Las Vegas. Ma ñëw. Ma ni bul dem Las Vegas, barke Sëriñ Tuuba. Dëkk la boo xam ne caaxaan dafa amoon. Las Vegas mooy dëkk bi ñuy caaxaane. Las Vegas, Las Vegas mooy dëkk bi ñuy caaxaane ci Amérique. Ku bëgg a caaxaan lañ lay wax demal ville lumière lañ koy woowee, lépp lamp la, demal caaxaan lañ lay wax. Barke Serigne Touba. Ren def nañ fa cantuk Serigne Touba, man la ñu yóbbu, man la ñu fayal avion, maa fa dem wàcc, maa waxtaan ci Serigne Touba en espagnol man. Yàllaay lancé Las Vegas ren maa ko conférence, man la ñu yóbbu. Bi ma ñëwee ñu ne ma ku baax, ndax di nga ñu mën a conférence al ci làkku espagnol? Man leen moo ko la fa yem ci man. Waaw, fekk na autorité yëpp, autorité espagnol yëpp ay génn dëkk ba, ay espagnol ko conquérir, ñoom ñëpp a génn toog. Ñu ni sëñ Abdoulaye Diop Bichri koy def tey ci dëkk bi, maa ko def man mii wax en espagnol Las Vegas. Te dëkk la woon boo xam ne carte xaalis fa am ak jaay sàngara ak caaxaan ak fanaan ci hôtel. Ñu ni Serigne Touba la ñu sant ren ci julli gi mu julli ci géej gi, maa ko waxtaan. Mbokk yi, ren man la ñu yóbbu ci dëkk bu ñuy wax Saint-Louis, Missouri, maa fa waxtaan ci 5 septembre Serigne Touba, ci passage Sëñ Touba gànnaar, maa ko fa conférence. Kon boo demee Saint-Louis, Missouri, Sëñ Touba moom amu fa nawle, fii la ñuy coow. Ma ne bul dem Philadelphie, Serigne Touba am na fa kër gu mag a mag ñuy wax Mbàkke Cuun moo ko jiite. Bul dem fu ñuy wax Kentucky, Sëñ Bamba nee na man rek la ñu xam. Coow li Sénégal la ñuy wutal nawle, waaye fii man rek la ñuy wax. Bul dem Bronx, bul dem Brooklyn, bul dem Staten Island, bul dem Manhattan, Serigne Touba rek. Te ni mu doy waar ci Amérique ba jaaxal leen, ñu defal ko chaque mois de juillet la ñuy def Cheikh Ahmadou Bamba Day in New York. Barke Sëñ Touba, dañuy doxee 125e avenue, ñëpp tee ay pancarte def ci turu Sëñ Touba naan jërëjëf Serigne Touba. Fii kon la coow li am, fii Sénégal la coow li am. Bul dem Italie, barke Serigne Touba. Sëñ Moutala bu fa masaa ñëw, stade bi gën a rëy la ñuy jox doomi Sëñ Touba ji. Italien boo nuyu jox ko loxo, danaan la: "Io amo molto Cheikh Ahmadou Bamba, capisco molto bene la opera di religioso, il uomo delle Islam Cheikh Ahmadou Bamba, nessuno mai visto uno come il gran uomo delle Islam Cheikh Ahmadou Bamba delle Touba." Italie, muy Cagliari, muy Parme, muy Lecce, muy Pontevico, muy Rimini, muy Rome, muy Juventus, muy Milan, foo ci dem Serigne Touba ko moom. Le 8 juin lañ koy waajal ca biir Italie, moo ko moom. Bul wàcc Espagne, jël bi ngay guddal, Sëñ Bamba ne maa moom Espagne, barke Serigne Touba. Madrid këru Sëñ Touba la fa am gu rëy, Sëñ Mamor lañ fay dalal. Espagnol boo ne jàpp loxo mun la: "Sal de mi casa, yo no tengo tiempo, estoy preocupado por trabajar para Cheikh Ahmadou Bamba, yo no tengo tiempo, estoy trabajando para el marabout." Lay liggéeyal. Madrid moo fa xew. Barcelone këru Serigne Touba, ak Lérida ak Coruña, Valence, Séville, Alicante, Palma de Mallorca, Tenerife, Saragosse, Galicia, Barcelone, foo ci wàcc kër Serigne Touba nga fay fekk, ba biir Malaga ak Valence. France gi nekk noonu islam, Serigne Bamba ko moom. Du Paris de mi capital gi, Sëñ Touba fa am kër gu mag, titre foncier. Du Marseille, du Clermont-Ferrand, du Toulouse, du Nice, du Nîmes, du Strasbourg, du Saint-Étienne, du Le Havre, foo ci dem ba Besançon, ba Tours, ba Mâcon, ba Reims, kër Serigne Touba. Fii ñu ko sonnale woon ci Afrique, yóbbu ko Côte d'Ivoire, yóbbu ko Grand Bassam, màggalu Grand Bassam ñëpp xam nañ ko, barke Serigne Touba. Abidjan at mu jot dañ may daggal bii avion, maa ndi conférence al Abidjan ay fees dell. Moom na mbedd Abidjan yëpp Sëñ Touba la ñuy sant. Am na tànt boo xam ni maam Cheikh Rafa lañ ma waxtaan loo, dañoo yëkkati tànt bi dajji ko, yenu tànt bi téye ko daw. Sëñ Touba lañu, barke Sëñ Touba. Ci biir Abidjan, boo demee Abidjan, dañoo suudewu nekk benn diggante Adjamé, Treichville, Marcory, Yopougon, lépp Sëñ Touba la ñuy wax. Soo demee dëkk bu ñuy wax Mali, Mali nee na jox nañ bopp Serigne Touba, kër gu mag la am Andola, 70 millions lañ defaree kër gi, Sëñ Touba ko moom, barke Sëñ Touba. Waxtaan naa fa daal fa milliardaire mu seen Ànd ak yére jas na yi mu soloon daanu ci ndox mi ñu jël ci biir Andola kër sëñ Touba gi ci Mali Bamako, muy Lafiya Bugu, muy Badialan, muy Andola, muy Korofina, muy Boli Banawulu fu Bugu, muy Kati, muy Jeema, Sikasso, lépp sëñ Touba la ñuy wax. Soo wàccee ci Mauritanie gii nu ko yóbbu woon, naar yëpp jox nañ seen bopp sëriñ Touba. Cheikh Sidiya Baba nee na ñaari sikk rek laa xam ci sëñ Touba. Ñu ne ko luy sikku sëriñ Touba? Mu ne jaamu yàlla ju amul bokkaale ak jariñ mbindeef yëpp suba ak ngoon. Moo ko bind di. Sëñ Touba daa neex a waxal, loo wax dañ koo bind. Man du ma wax xuraafaat, dama la wax dafa ko teg ci bind. Cheikh Sidiya Baba moo ni wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subihi wa masaihi. Ñu ne Seex na Seex Saadu Abi loo xam ci Seexul Xaddiim? Mu ne li ma ci xam a rëy. Ñu ne ko loo xam ci bàyyi Sëriñ Saaliw? Mu ne mu ngi dem ci géej gi nekk weeru 14 fan. Dina ñibbisiwaat Sénégal nekk jant diggu njolloor. Su ñibbisiwaatee Sénégal gii cooway bari, waaye kenn du xëccoog moom, mooy nekk jant bi tiim àdduna. Ku bañ mu tiim la bul juddu, ku juddu Sëñ Tuubaa tiim la. Wa badrun munirun gaaba fil garbi summa laaha mil garbi samsan rifatan wa intishara fa yaa ajaban baabul mataabi mufattahun li kulli muridin raama minhu jiwaara hani an lisi diinil garibi lazi gada yatiwu sururan minkum wa iftixaara. Cheikh Saad Bouh ko wax. Cheikh Saad Bouh bind na lettre sëñ Touba. Moo tax sëñ Touba ku am war ngaa góorgóorlu, amul complexe. Cheikh Saad Bouh bind na lettre sëñ Touba ni ko lettre bi ñaari mbir a ko waral. Bu ma fàtte man Cheikh Saad Bouh, bul fàtte xeetu yanant bi tey ak ëllëg. Koo fàtte du dem aljana. Moojibuha amrayni, loolu la wax, an laa tansa nii wa an laa tansa ummata Muhammad huna wa gadan yawma alqiyama. Cheikh Saad mbokk yi, maam Khalifa Niass moo jur Sidy Lamine Niasse mii ngeen di dégg. Wax naa ko barki démb ma dajeeg doomam ki ñuy wax sëñ Arabi Niass, daa ñàkk ki ñaan tax ma wax ko. Mooy magi Sidi Lamine ak Ahmed Khalifa. Dañoo dajee ca Saalum, ma war a def conférence, mu toog, ma ne ko dinaa la delloo njukkal ndax yow ko gore nga, iñaanu, waaye nag li nga defa la war sa bàyyi ñi ko wax ci sëñ Touba lii may bëgg a wax. Maam Khalifa Niass mooy magi Baye Niass. Mi coow li bare moo ne xaw ma lu xew, waaye alxuraan ji ni jàng di téere musaf ñaar la, benn bay téere bi ci des jëmm la Sëriñ Tuubaa jëmm jiy dox ci kaw suuf. Huwal jalaalaani la wax. Alxuraan ñaar la, benn bi mooy téere bi ni jàng, bi ci des Sëriñ Tuubaa mooy jëmm jiy dox. Ku ko teggi tegg nga alxuraan. Loolu maam Khalifa Niass ko wax, moo jur Sidy Lamine Niasse mi. Boo demee ci téere Baye Niass bi ñu tuddee Roowul Adab, Roowul Adab 1922 la ko Baye Niass taalif. Rajo la, taalif bi mën na maa dégg. 1922 la Baye Niass seexal islam taalif téere bi tudd Roowul Adab. Am naa téere ba, daa wax ca biir ni maa ngi giñ ni kuy dëggal li sama baayu diine, sama baay ci tasawuf Cheikh Ahmad Bamba waxoon, maa ngi koy dëggal. Ko ñàkk ci ñaan la Baye Niass. Moo tax téereem ñor ma fi ne Baye Niass li ma mokkal ci téereem ëpp na 25 yi ma ci mën a tal, ndax man pour nga ñor ma sëñ Touba da lay ñor. Waaw, loolu la waxal sëriñ Touba. Mbokk yi, Seydi Alaaji Maalik mi ñuy wax fii la toog ci Tiwaawan, ñu ñëw ni ko sa mbokk mi dem na géej. Sëriñ Touba mu ne alhamdulilah. Ñu ne ko dalaa neexa, da nga cee sant yàlla. Mu ni waaw. Ñu ne tekk, mu doon ma laaj tax mu neex ma. Ñu ne ko déedéet. Mu ne tubaab bi bu duggoon Sénégal jël keneen ku dul Serigne Touba dañ koy rey rek. Yàlla du bàyyi sagam, ñag bi ñag lislaam yàlla du ko bàyyi ñu koy sàggi, te Serigne Touba mooy ñagu islam du daanu. Moo tax alhamdulilah bi tubaab bi njëkkee ci moom, buñ paree ci moom ñëpp am jàmm nu jaamu yàlla, day dem day dellusi. Loolu la wax. Mag ñi fi newoon ñëpp nangul sëriñ bi di loo foog. Alaaji Omar Fuuti yu Taal lan la def? Màkka la dem tëdd, yenant bi ni ko xalifatul ard ki may wuutu sa dëkk nga ko bàyyi ñëw fii, mu ngi sa dëkk. Mu yeewu daal di tëddaat, yenant bi ni ko Mbàkke lay feeñe. Mu jàppe ko Bàkkata, toog Màkka as diir, ñu ni ko Mbàkke la ñu la wax. Alaaji Omar daal di jël téere mu tudd Rima, dikk ak moom dem ca yiir ga ca dëkk bële di Mbàkke Bawol, toog di xaar leen sëñ Tuuba ba ñu xamal ko ni ñëw na ci kër Maam Mor Anta Sali. Mu ñëw jël téeréem jox Maam Mor Anta Sali ni ko kii wuutu yenant bi moo war a feeñ, yenant bee ma ko wax may topp leeram. Man Alaaji Omar xam naa ne dina feeñ te fii la war a feeñee, yaa koy jur. Kooku su feeñee jamono ba muy woote du ma fi fekk, waaye teel naa nangu ndogalu yàlla. Sama téere bi maa la ko jox, saa boo amee njaboot ku la ci njëkk a laaj téere bi mooy kii jiite àdduna ak àllaaxira. Jël téeréem Rima jox ko Maam Mor Anta Sali, ba Maam Mor Anta Sali amul njaboot, Serigne Touba xëy bis ñëw ni ko ana arrima bi la Alaaji Omar joxoon? Mu ne ko mu ngi nii. Mu ne ko may borom.
Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa gëm ko, wóolu ko moo fi des. Ngeen ko gëm te wóolu ku baax ku nekk nangul nga ko ni ko Yàlla def. Defe nga ne ni ko Antoine Marc Lasselve di wax tubaab kanaa am woowu tàgg kenn amu ko. Antoine Marc Lasselve, tubaab yee ni ko demal jàngal lu Sëñ Touba 1912, cercle de Ndiarème, résidence surveillée. Mu ne su ma defee ci moom 3 ans, lu ma ci wax moo wér. Barke Sëñ Touba, 3 ans la def ak bàyyi Sëñ Saliou bind lettre. Loo xam ci Sëriñ Touba? Mu ni sa Cheikh Ahmadou Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à expliquer la source et saisir la sympathie. La soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnels. Il semble qu'il détient un secret divin et une lumière prophétique semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple. Les plus injustes des hommes et les plus ignorants sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel. Ce Cheikh de Ndiarème se distingue par une pureté de cœur, par une bonté, par une grandeur d'âme, par un amour du bien aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi. Qualité pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié, quelque grand que fût leur prestige, leur piété et leur sainteté. Je sais que les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte l'ont fait sans disposer de la moitié de la force dont dispose ce Cheikh de Ndiarème que j'ai rencontré au cours de ma vie, Seigneur Antoine Marc Lasselve depuis la France. Ku gëm Sëriñ Tuuba, loolu kenn amu ko, sëñ bi rek a ko am. Nañ leen doyloo sëriñ bi te yem ci sëriñ te koy sant nag, na sant yi gën a bari, ndax buñ ko santee yokk teraanga jëpp ci loxol Sëñ Tuuba la nekk. Sëriñ Moussa Ka dani ko nit ku niru nit mat na ko de. Mat na ko de. Baax na, baax na, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Touba. Baat tuddul nit, tuddul baat bu ko gën. Jërëjëf Sëriñ Touba. Amin. Nit tuddul baat bu ko gën. Li ma leen di dénk, di ko dénk sama bopp, nañ leen gën a kennal Sëriñ Touba te ngoy ci moom. Nañ leen gën a jàpp Sëriñ Touba te wormaal ko, wormaal njabootam. Wax naa ko keroog ci télé bi, njabootam it nañ góorgóorlu ci wormaal sëriñ bi leen Yàlla boole, te bàyyi politique bii du seen wàll, bàyyi àdduna jii du seen wàll. La leen Sëriñ Touba defal na leen doy. Bu ñu toogee ci kaw, ñu toog ci suuf. Bu ñu amee xaalis, jox leen addiya. Bu ñu amee doom, tudde leen. Lu ñu bëgg, Sëñ Touba defal leen ko. Nañ gëm Sëñ Touba te yem ci li ñuy wuti. Du dara, ñoom ñoo ko jox état bi. Mani waaw.
Mooy national ci moom la si bopp. Waaye kenn moom kenn Yàlla moom ñëpp.
Waaw, dëgg la, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf ku baax. Nanu gëm sëriñ bi te yem ci sëriñ bi te wagar sëriñ bi te bàyyi làmbatu bi ak jaxase bi, ndax am na loo xam ne sëriñ bi bokk.
Wax ñu déglu ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, déglu leen.
Nañ leen doyloo sëriñ bi te roy ci jàmbaari lislaam. Du ma dañ di ko wax. Sëriñ Tuubaa dafa génn bis ci Njaaréem, daal ni mag ñi: "Lan mooy menn xel?" Mag ñi ni ko: "Menn xel mooy ko benn bët bi patt, benn bët bi di gis." Sëñ bi ni: "Bu ñaar yi pattee nag?" Ñu ni tekk. Mu ni: "Laaj leen ma menn xel." Ñu ni ko: "Kuy menn xel?" Mu ni: "Ibrahima Fall, xelam mësta génn Ahmadul Xadim." Melaw yi mooy mañ leen yem ci sëriñ. Sëriñ bi dafa wax ni Ibrahima Fall su ma jàppoon ci loxoom, maa ngi moom ñu dox ba ma ni ko Yàllaa ngi nii, du tax mukk mu bàyyi ma dem ci Yàlla. Ni Yàlla ni waaye su ma xëyoon bàyyi Yàlla, Ibrahima Fall du ma bàyyi. Waaye ñi ma ko booleel moom it faye naa ko ci. Su xëyoon bàyyi ma, ñi ma ko booleel duñ ko bàyyi. Te ku dul Ibrahima Fall su xëyee bàyyi ma, balaa jant so ñi ma ko booleel ñëpp bàyyi. Loolu waxe Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi toog na 15 fan Ci Njaaréem kenn gisu ko. Ñu am ci jaaxle lool. Ñu dem laaj ko Sëriñ Masamba Mbàkke, mu ni man ak yéen a ci yem, gëj naa gis Sëriñ Tuuba. Bi 15 fan matee, ñu jikki-jikki fi nu toog, xeetu sikki Guerlain di xeeñ. Sëñ Tuuba moo nekkoon gëttam parfum. Ni tuuti ñu dégg yëngu bu riir buy ñëw, ñu xam ni Sëñ Tuuba njaxlafe noonu. Sëriñ Mbay Saar ni ñokket, ni mbokk yi defar leen toogi nii, Yàlla jaa ngi génn. Sëriñ Mbay Saar bi mu waxee loolu, Sëñ Malick Ndiaye ni mbokk yi defar leen teggin yi, ki niy dimbali tey ak ëllëg mu ngi génn. Sëñ Masamba ni defar leen toogin bi, sunu yaakaar tey ak ëllëg ngi génn, ko tedd gaa ngi ñëw. Bi sëñ bi nee jalañ, mbokk yi, palaat la Sëriñ Tuubaa yor, teg ci kaasi ataaya, teg ci baraada bu mag cafetière. Ba mu ñëwee dafa wax ni leen: ana lu ngeen nekke woon? Sëñ Masamba ni ko namoon la Mbàkke. Sëñ Tuubaa ni ko sant leen Yàlla, 15 fan maa ngi woon barsàq. Masamba mu ni ko Mbàkke, mu ni ko Rasulullaay laa doon ganale. Masamba mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sàllaaw sama kaas yi ngeen gis ci laa ko doon xelli sama warga muy naan. Mag ngeen ni ëskay Mbàkke? Mu ne xanaa ma may leen ci kaas yi ngeen barkelu ci. Ñu ne ko kon de Mbàkke nu jël. Mu xelli benn kaas jox kenn ca mag ña, mu ni fuuf kaas ba, ni ko jërëjëf Mbàkke, mënoon naa dund ba dee du ma naan ci kaas bu Rasulullaay naan. Mu xelli jox ko ca topp, mu ni fuuf naan. Ñu koy def ba mu agsi ci maam Cheikh Ibra Fall, mu xelli kaas jox ko maam Cheikh Ibra Fall, ni nikk kaas bi, ñëpp di ko xool, mu ni ko jëyi ci suuf, ni ko Mbàkke jox ko ñi nga xam ni bu ñu gisoon Rasulullaay bàyyi la, man roy nga ma sëkk àdduna ak àllaaxira. Melowaa ngoog, nañu leen roy ci jàmbaar joojee nga xam ni mësta kooj Sëñ Tuubaa ak dara, sëriñ bee ko gënal lépp, lu mës a am jox na ko Sëriñ Tuubaa. Te ñu ngoy ci Sëriñ Tuubaa, coow li bari na, xëccoo yi bari na, wax ji bari na, waaye dëgg ci Sëñ Tuubaa rek la. Mbokk yi àndoon ak moom, kenn loon ko, gëmoon ko, tey jii ñoo tedd, seeni sët tedd, seeni doom tedd, ña liggéeyaloon Sëñ Tuubaa rek. Yëf yi nag buñ ko teg mukk toujours ci sant ba jàpp ne liggéey la de. Sëriñ Fàllu kenn gënu ko di doom. La mu waxoon mooy jaay naa ndoom giñ ma jur jënde ko taalibe, bu ma Sëñ Tuubaa fayee defaat naa ko addiya, du ma doom ji bëgg a doon baayam, taalibe laa bëgg a doon. Mbokk yi, loolu la Sëñ Fàllu waxoon: bi'tu bunawatiya bil irada lakum li kay ahza bi xarqi aada min ba'di ma staraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri man. Sëñ Fàllu ko xam ngeen ni Sëñ Fàllu day, Sëñ Tuubaa fay na ko ca loolu mu defoon ak moom. Nee na maay Sénégal, maay Sénégal, man Fàllu maay Sénégal. Waaw waaw, maay ceeb, maay ceeb, ku ma bañ ceeb la bañ. Su mi di jotee ñëpp xaar ceeb, kenn bañul ceeb, kenn bañul Fàllu, man la maay Sëriñ Tuubaa, Alaaji Maalik sama nijaay, Sëñ Bambaay sama baay, Rasulullaay di sama maam. Sénégal jeex na, man mi may faj aajo yi, waaye maay Sëriñ Tuubaa. Sëñ Fallu daa am koo xam ni dañu Sëriñ Fallu dama laa sopp ba lu ma ci góob gar ko. Sëñ Fallu ni ko da ngaa juum, ku ma sopp du góob du gar te fu mu tolluy laax. Dani Sëriñ Fallu dama laa sopp ba lu ma ci góob gar ko. Sëñ Fallu ni ko da ngaa juum, ku ma sopp du góob du gar te fu mu tolluy laax. Mbokk yi, xisa bii laa leen tëjale ci Sëñ Fallu. Lii may bëgg a wax laay tëjee ci Sëñ Fallu. 1962 la xew. Lii moom laay tëjee ci Sëñ Fallu.
Dimbali leen ñu déglu, dimbali leen ñu déglu.
Dafa am
Baay Faal yi sikkar nañ ñu may tuuti, dañ leen jox ñu sikkar ba seen xol set.
Dafa am sunu mbokkum diine mu baax bokk ci beneen tarixa, di taalibe gi Sëñ Ababacar Sy. Ngeen déglu lii, 1962 mu am ngénte, ngénte li di ngénteel taawam, di doom ju góor, muy ajoor ajoor. Te xam ngeen ni Kajoor dañoo tere sab taaw nga bëtal ngénte. Mu ni mënuma koo bëtal, faaw ma ngénte ko. Mbokkam yépp dikkal ko, réew mi banque ba mënta yor dërëm 1962, te mu war a ngénte ab taawam di góor. Mu woo ñaari xaritam waxtaan ceeg ñoom, ñoom ñëpp kenn du ci murit. Booba jamono murit neexewul nii, ku ko mës a tudd dañ lay xas sax wala ñu wax la lu bon. Mu ne xarit yi di man daal sama ngénte lii di ñëw am na fu sama xel jàpp, ndax damaa dégg ñu ni Sëñ Fàllu ko tabe la, ma bëggoon a dem Touba diis ko ko ba xam, comme maa ngi Kajoor, su ma demee Bawol wax ko Sëñ Fàllu xëy na mu faj samay aaj. Kenn ka ci bañuk murit ni ko tàyyi ko, Sëñ Fàllu amatul lekk bay am lu mu la jox, waaye da koo tal. Waaw la ko wax. Ka ca des ni ko ah bàyyi li ngay wax ñaaw na, diine lislaam ñoo ko bokk, man daal li ma lay digal mooy jugal nga dem, Sëñ Fàllu ko baax la, boo demee da faj sa aaj. Mu jóge fa moom dem Touba, fekk Sëñ Fàllu ca garabu ngi gis gam daan toog. Mu nuyu ko, Sëñ Fàllu ni ko mbokki kan? Mu ne ko mbokki Kajoor, taalibi laa ci Sëñ Ababacar. Sëñ Fàllu ni ko maag moom benn lañu, waaye Ababacar a toog foofee, toog fii, Fàlloo toog fii, toog foofee. Daal di koy wax ne ko lu doonoon yitte yi. Mu ne ko damaa am ngénte, waaw damaa am ngénte muy sama taaw.
Yàlla dogal muy góor, ma bëgg koo ngénte, réew mi jafeñ xaalis, aw ma dara, ma waxtaan ci samay mbokk ni dinaa ñëw seet si la te Yàlla tax. Sëñ Fallou ni ko léegi rek, léegi rek, demal toog nee, lu njëkk ñëw ñu cër la ci darajee borom baraag bi, toogal nee. Waa ji nee na mu toog ba mu yàgg, góor gi bi mu toogee ni tuuti, oto gaare, nuyu Sëriñ Fallou, jox ko keesu xaalis. Sëñ Fallou teg ni tuuti, oto gaare waat, mbooloo wàcc jox ko keesu xaalis, mbooloo gaare waat jox ko keesu xaalis, ba muy ñetti kees yu bokkul. Sëñ Fallou di ko berndeel ba ñu julli tisbaar ba noppi, mu ne ana borom ngénte li? Mu ne ko maa ngi, bisimilah, ñëwal nii. Mu ñëw ci moom, sëñ Fallou ni ko waaw kay, wàññal ma kees bu njëkk gi, ñaataa ci ne? Góor gi nee na booba jamono 5 dërëm mën naa def lu rëy ci Sénégal. Nee na ma tiim kees bu njëkk gi wàññi ba mu yàgg, mu ni sëñ Fallou su ma juumul fekk naa ci 3 million. Sëñ Fallou ni ko xanaa mën naa defar laax ak ceeb ngir sa su padre Cheikh Ahmadou Bamba, yo soy honrado, yo le deseo una larga vida solamente y una salud de hierro. Ma ni sëñ Saliou nee na, sëñ Saliou dara matu ci firi li muy ñaan lépp lu ñu xam la, amin lañ koy toll. Amin. Yàlla li muy ñaan lépp de lu ñu xam la, amin lañ koy toll. Sëñ Saliou savant la, savant. Wallahi lazim. Sama xarit da ko nuyu ni ko Nice laa jëm, France, Nice. Mu Sàmb la tudd sama xarit boobu, Nice. Sëñ Saliou ni ko soo demee Yàlla nga fa am ngërëm sëñ bi, loolu rek a mat a ñaan. Mu ni ko Mbàkke nga ñaan bu baax ndax Nice dafa rëb. Mu ni ko ah, yaakaar naa maa la gën a xam Nice de. Mu ni ko Mbàkke ndax da nga faa tukki woon? Sëñ Saliou ni ko ah, man de uma jot a dem fenn ngir liggéey ma liggéeyal ko tedd ki. Waaye xam-xamu Nice de xam nañ ko lool ci géographie. Ni ko xanaa doxantuwaayu xonq nopp ya soriw la lool, bi ñuy wax promenade des Anglais. Mu ne ko wallaay azim metul 200 mètres ak sama kër, fa laay doxantoo. Sëñ Saliou ni ko boo ko rombee yaa ngi jëm ci seen dun bi ñuy wax Île de Corse. Soo jëmee ca kanam yaa ngi fay fekk seen xeeju ndam bi ñuy woowee Arc de Triomphe, moo lay génne ji dëkk bu ñuy wax Paris. Soo jaaree ca bëj Siin ga yaa ngi génne ji Marseille. Soo jaaree ca bëj gànnaar ga Toulon ngay génne. Mu ne ko Mbàkke ndeke nii nga xamee France. Sëñ Saliou ni ko li ñuy wax géographie, man Saliou dama cee xuus, mënumaa waxtaan ak ku ma dégg. Moo tax fu ngeen ma fekk ma saxoo di noppi, waaye li ma ci xam kenn xamul ko. Koy sëñ Saliou. Mbokk yi, nañ leen sant sëñ Saliou. Bu ko mës a teg bët, wala nga teg bët sëñ Abdou Lahad, wala nga teg ko sëñ Abdul Xaadir, wala nga teg ko sëñ Murtada mii, jamono ngi ñëw di nga ne gisoon naa doomi sëñ Touba, lu jafe lay doon. Dañ leen sant. Sénégal leen rek ñu dese sant sëñ Touba te kennal. Am nañu mag ñu baax, nañu bëgg mag ñëpp ci Sénégal, looluy dëgg. Waaye fi ñuy teg sëñ Touba, bu ñu fa teg kenn, ndax Yàlla moo ko teg foofa. Te sëñ Touba moo ne Alaaji Mbàkke Buso, ku ma kenn tuumaal, Ibrahima Fall defalu ma lu ma kenn defalu, damaa teg fa ma Yàlla teg, ma def ko ni ma ko def. Nañ def noonu. Mën nañoo bëgg ñu baax ñëpp te ber sëñ Touba. Man ñu baax ñëpp bëgg naa leen, wax dëgg Yàlla, ndax diine lañ doon woote. Soo duggee sama kër, am naa téere Alaaji Abdoulaye Niass mi jur Baye Niass, am naa Kaasiful Albaas, Baye Niass a ko bind. Am naa Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaahu ahlaahu, Baye Niass a ko bind. Ma leen di jàng. Am naa Ruhul Adab, Seydi Alaaji Maalik lu mu taalif mokkal naa ko xam mu gàtt. Wax bi ma jàngee ba noppi, damaa dem ci daara ñu jàngal ma téere Maodo yëpp. Doo ma wax Xantaratul Murid, doo ma wax Faakihatu Tulaab, doo ma wax Kifaayatu Raaxibiin, doo ma wax Xilaatu Dahab, doo ma wax Nuuniya, yëpp dama koo tëral. Dama jaar ci téere Seydi Alaaji Maalik jàng yëpp. Sama kër am na téere Alaaji Omar Fuuti Taal, parce que loolooy xam-xam. Yenant bi dani xam-xam xawma bokku te fépp ngeen di gëstu jee. Athée yi sax ñor nañu ma, athée. Il y a des gens qu'on appelle les nihilistes. Ils nient de tout. Loolu wax ñu la mënta nekk. Ñooñu sax damay xool seen téere lu tax ñu weddi xam-xam. Yenant bi moo ni ilmu kulli shay'in afdalu min jahli. Il faut xam-xam jaral la lu nekk nga gëstu ko. Barki démb laa génn di ko wax sama soxna ni ko téere ba la ngay reetaan de 100 000 laa ko jënd. Mu ne ma 100 000 la ngeen di yàq rek. Ma ne ko yàq téere Xasaali bi nga naan ma yàq, yow de xamoo li ci xew. Parce que loolu mooy yoon. Yenant bi al hikmatu daalatul mumini aynama wajadaha axasaha. Xam-xam matérielu jullit la, fu mu ko fekk na jël. Bul wax ay Iran la dëkk ak Égypte la dëkk ak dëkkul sama tarixa, déedéet. Lu baax foo ko fekk sa moomeel la, jëlal. Na nga ber Sëriñ Tuubaa ndax Yàlla da ko ber. Waaye nag ku baax koo gis ci Sénégal sa mbokka am déet. Loolu la sëñ Tuubaa jàngale. Dani falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Bu leen jël seen baat di ca xas benn jullit buy wax laa ilaha illallah. Seen mbokk la, na ngeen ko bëgg. Lii sëñ Tuubaa ko bind. Seydi Alaaji Maalik lu mu wax? Dani aturuqu kulluha ila rahmaani. Dani yoon yëpp, ñu ne ko waaw si Maalik, mu ne ci Yàlla la jëm. Boo demee ci xasidaam bu ñuy wax Taysirul Asir bi muy ñaan la mu wax: waxfir lana wa liman min baynina nasabun min jihati diini aw fi diini Yàlla. Yàlla na nga nu jéggal te nga jéggal képp ko bokk ak ñun diine wala deret.
Bokk na ko Sëñ Tuubaa ñaar yëpp. Kon loolu mooy lislaam. Lislaam day yaatal. Sopp kenn, ñëpp ngay sopp, topp nga def ko kenn. Man Sëriñ Tuubaa laay topp ba may ne sopp nag ku baax ci lislaam war naa la sopp. Kon nañuy rafetal diine. Noonu islaam yi nekkul su yeneen mbokk turux yi, déedéet. Noonu islaam mooy ñu nekkul jullit, ñu dul sujjóotale Yàlla, ñi weddi sab yanant bi nga xam ni moom la Yàlla tagg, mooy sa noonu. Loolu mooy lislaam. Kon nañ ngeen bëggante, nekk benn, góorgóorlu ci jaamu Yàlla nag, c'est très important. Ndax Sëriñ Tuubaa ku dul jaamu doo ko gis. Nañ leen góorgóorlu ci jaamu Yàlla te góorgóorlu ci njub. Sëñ Fàllu nee na daa am baat bu ma soxla ci mun jiit dictionnaire. Ma ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Bi ma ñëwee daal ni ko: Mbàkke, daa am baat bu ma soxla woon. Nee na sëñ bi ni tekk lu yàgg, ba mu yàgg mu jox ma dictionnaire bi, xaamus bi, ni ma: Fàllu. Ma ni ko: Mbàkke. Mu ni: Xawma loo ciy seet, waaye man seetal ma baatu hudan, njub. Ni ko coow li njub rek am solo. Ni ko: Fàllu. Mu ni ko: Mbàkke. Mu ni ko: Ndax garab gi ñuy wax ron xam nga ko? Sëñ Tuubaa mën a jàngale. Ndax garab gi ñuy wax ron xam nga ko? Sëñ Fàllu ni ko: Dama koy romb waaye uma ci xam-xam. Mag ñee mën a wax ak sëñ Tuubaa, kenn daal toog sëñ Tuubaa ni xam na. Damay romb garabu ron waaye uma ci xam-xam. Garabu ron xam ngeen ko, moo gudd. Sëñ Tuubaa ni ko: Ndax mas ngaa gis garabu ron gu tege fa mu tege, ab xale bu léej, xale bu léej bu të bu sor di ci jàngee yéeg? Sëñ Tuubaa, sëñ Fàllu ni ko: Déedéet. Mu ni ko: Jub ga xocc moo ko may. Góorgóor leen ci jub xocc, ku jub xocc kenn du la fontoo. Coow li juba am solo. Yii la sëñ Fàllu jële ci sëriñ Tuubaa. Mu ni ko jub ga moo ko may. Te mag ñi sëñ Tuubaa la ñu dégg. Bëgg gi nu bëggoon sëñ Tuubaa, bu leen sëñ Tuubaa waxee rek nekk na. Sëñ Ahmada Jaw Paxa ku ko raw daa am ci àdduna? Amul ci àdduna laa wax. Nan la daan def? Day jël kaani dëbb ko ba mu mokk, mu wal ko def ko ci ay paxi bakkanam. Lu mu ci jublu? Daa bëgg a tissooli kat. Bu ko defee ci bakkan yi, bu sëñ Tuubaa génnee dem jàkka, mu ne tissool, sëñ Tuubaa ni ko: Yarhamukallah. Mu ne: Alhamdulilah, yërmande Yàlla, sëñ Tuubaa ñaanal na ma ko. Parce que boo tissoolee, li war mooy ñun la yarhamukallah, Yàlla la Yàlla defal yërmande. Moom noonu lay def. Bu ko sëñ Tuubaa ne yarhamukallah, mu yuuxu ne sëñ Tuubaa ñaanal na ma yërmande Yàlla, li ma doon wut am naa. Mag ñi dañu xam sëñ Tuubaa. Seen vocabulaire déedéet amu ci. Gis nga maam Cheikh Rafal, soo gisee mu dominé ñëpp, lu jóge ci sëñ Tuubaa ko gën a lu fa jógewul. Daa am gan goo xam ne lu reetaan la nag, lu reelu as naa ko wax ci conférence ñuy reetaan rek. Daa am ganam gu jóge Saalum di ab sëriñ bu mag, seet si maam Cheikh Ibra Fall ci këram, def fa 2 weer, tawat fa, tawat ji métti lool, mu nar a faatu. Maam Cheikh xool ko ba mu yàgg, mu ne: Ah, man doom sama seetaanee kii dina dee ci samay loxo di, te bu fi deewee maam yaraanga teema seeti sëñ Bamba mi saafara jàmm ñi. Daal ni ñokket dem ci sëñ Tuubaa, ni ko: Mbàkke, dama am gan koo xam ne Saalum la jóge di doomu sëriñ, ñëw seet si ma, def fi 2 weer, tawat song ko. Mbàkke nag, buñ ma daboon ni ma dee na, duma ko weddi. Comme man yow rek laa am, Mbàkke, ñaanal ko bala moo dee samay loxo. Sëñ Tuubaa ni ko: Jox ma këll googu ma ñaanal. Mu indi këll def ci ndox. Sëñ Tuubaa ñaan lu yàgg, tifli, ni ko: Dewa demee na fexe ba jaar ci putam, na fexe ba war na ko. Maam Cheikh Rafal gàddu ko, waaxu ba ci buntu kër gi, daal di toog àgg suuf, féete penku, ni: Bismillah. Doom kenn wérul, ah doom kenn wérul, ñaanu sëñ Bamba duma ko jox kenn di toog, na sàkk pexe wala mu dee. Ah di naan lépp Cheikh rek la def, daal di naan lépp mu àgg di: Ah, ñaani sëñ Bamba duma ko jox kenn di toog, ah doom kenn wérul, na sàkk pexe wala mu dee. Daal di naan. Waaye xam gi sëñ Tuubaa xam maam Cheikh Rafal moo waral gan gi fi mu tëdd, nee na yëg na ci putam ndox muy jàll, mu xam ni sëñ Tuubaa àggale na yéene ja. Waaye terewul maam Cheikh Rafal moom naan na ko, gan gi tamit am na yéene ja, wér na. Waaye pour walla maam Cheikh Rafal fi mu teg sëñ Tuubaa, lu jóge ci sëñ Tuubaa ko gënal lu dul moom. Kon nañu yor woowu melo, lu jóge ci sëñ Tuubaa gënal ñu lépp. Yàlla Yàlla faj aajo yi, Yàlla na Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi. Xam naa ni dinañ ma dàq fa ma jëm. Ñooñu seen jàngee moom jeex na, ay jàng laa wàcc, wallaay lazim war leen a conférence am. Maag sëñ Modou Mamoun Amara ko waroon a def, ma ne woon naa bàyyi mu tàmbali ma ñëw ci yéen. Waaye gis nga xër gi ak bëgg gi lu baax ndax na guddal nañu sax ba foofa, xam naa dinañ ko rate. Waaye ñu wëlbati ko rek, luñ ca am xam ne loolu la ko Yàlla nammee. Yàlla ñu Yàlla may ñu teewe ko nëgë ni déwén, kenn bañ koo wuute. Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi te yàggal taxawaay bi te faj seen aajo. Yéen soxna yi, seen mobilisation am na solo. Da ngeen gën a góorgóorlu ci xam ne fii rek seen jataay yee ñuy màndargale sëriñ bi, dara sëñ bi nekku ca. Kon sëriñ Tuubaa ku ko bëgg nii lay def, day sol lu yiw, ñëw toog ci tànt bii nuy waxtaanee sëriñ bi ak xasaay bi. Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Ñi ci amul ay borom kër, Yàlla nañu am ay borom kër yu leen gënal te mën leen a yokk. Ñi nga xam ne amuñu ci njaboot, Yàlla leen Yàlla may njaboot. Góor Yàlla yi amul yi soxnaat, Yàlla leen Yàlla may soxna yu leen déggal. Ñi ci amul liggéey, Yàlla Yàlla defal leen ay liggéey. Ñi ci am liggéey, Yàlla na ko Yàlla barkelal. Ñi teew ci tànt bi te indi wéradi, Yàlla na ko sëriñ Tuubaa saafara.
Yàlla nañ ko teewi ndëgëri déwén, kenn bañ a wuute. Yàlla sëñ Tuubaa gërëm ñu ci liggéey bii te nangu ne liñ fi wax lépp, mu néew mu bari, mu def ko yiiw ak ngërëm, tuur ko ci jullit yi fi daje yépp.